Ginnaaw événement yooyee, jeudi 26 juin bi nu weesu, am na nag benn dame boo xamante ni dafa daal di présenté wu ca commissariat ba ngir nag signaler disparition doomam depuis le samedi 21 juin. Moom nag dafa daal di jël ab photo, daal di leen koy jébbal ngir ñu mën a identifier doomam boobee. Nee nañ nag ci lañ daal di jël photo boobee, daal di koy wan agent bi nga xam ne moom la ñu agressé woon. Mu wax ni kenn ki nga xam ne bokk na ci ñu ko doon agressé nduru na ak kenn ku nekk ci photo bi, waaye joxewul benn certitude ndax nee na bërëb boobee dafa lëndëmoon. Ba tey ci communiqué bi, ñoom nee nañ tey aux environs de 18 heures dañ leen signalé ab trouble à l'ordre public foofu ca VDN 3 ba, ay jeunes yu barricade tali ba, waaye nag taal ay pneu. Nee nañ nag ba ñu ñëwee ca lieu ya, li ñu leen wax moo waral manifestation bi ak li nga xam ne moo nekk rassemblement boobee mooy ñaari jeunes yi nga xam ne moom la ñu for ca géej ga, daal di leen yóbbu ca morgue ba. Mën nañu nekk ñaari jeunes yi nga xam ne ñoo dawoon dugg ca géej ga. Ñoom nee nañ bi ñu defee ay vérification auprès des responsables bu morgue hôpital bu Dalal Jàmm ak hôpital bu Principal, lañ leen wax moom mooy indiwuñ fa ñaari corps yoo xamante ne dañoo faatoo ci noyade, waaye amal nañ ab constat boo xamante ni ñu ngi ko defee ca plage bu Besseyaawo, ñaari jeunes yoo xamante ne seen ay corps dañu ko daal di repêché, waaye bi ñu amalee identification yooyee dañ ne Cambérène la ñu dëkk, waaye amaatul beneen précision de plus. Ñoom nee nañ nag ibbi nañ ab l'enquête jëmale ci événement yooyee, te lépp loo xamante ni ay précision la ak leeral dinañ ko ci amal. Lépp lu ci tukkee rek dinañ leen ko tënkal ci Leader 221.
Salaam, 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 sama mbokki patriote yi, ziar naa leen. Tey day njàqare ak tiis ak metit ak naqarlu moo ma indi ci vidéo bi, ndax la xew Rosso Sénégal ak la xew Cambérène daf ma fàttali 2021, daf ma fàttali 2023. Ñi ngi ñuy seetaan nag, ëllëg bu xale yi génnee, lii moo leen yëkkati, ndaxte ñi ngi emmagasiné ay naqar yoo xam ne yi ak i tiis ak frustration buy durer, mu ngi perdurer parce que defuñu lu war. Rey nañ fi suñuy 80 personnes, ba léegi kenn deful dara, kenn wu duxut ñaxtu, kenn waxu ci, justice bi seetaan na. Mi ngi continuer, policier yaa ngi rey ba léegi, ñi daan rey démb ak bërki démb ñi ngi rey ba léegi, kenn wa woy woy kenn waxul. May wax nag ne xale yi bu ñuy jóg ëllëg di révolté wu, lii moo koy indi, injustice bi moo koy indi, lii moom mooy waral xale yi jóg jàmmaarloog policier yi.
Naby Vision.
Pape Alé nag dafa yàgg a wax ne ku artuwul da nga àtte. Mënuñoo nekk ci opposition, ñu rey suñuy 80 personnes, ñu di ko jooy noppeeguñu, ñu ñëw ci pouvoir continuer di jooy. May ñaan nag Jean Baptiste Tine, sa liggéey mi ngi sooxe de, mi ngi sooxe, parce que lii waruñu woon a egg fii tey, waruñu woon a egg fii de. Ministre de la Justice, sa liggéey mi ngi sooxe, mi ngi sooxe, parce que askan wi ñi ngi sonn, askan wi ñi ngi leen di rey, yéen a ngi seetaan, seetaan bi ëpp na. Il va falloir nag que police ak gendarmerie ngeen def benn nettoyage en profondeur pour defkatu ñaawteef yi ñu génne leen ci corps boobu. Bu ko moywul di ngeen àtte de, di ngeen àtte. Magam waxoon naa ko nag, moom laa, waaye du ma magum, xamoon naa ko. Jóg leen ci lii balaa muy trop tard, jóg leen ci lii balaa muy trop tard. Suñ 80 personnes yi, numéro 9 bi, seet leen fa mu nekk, ñamu àndaloon, les nervis, ñi ñu dugal ci biir police rax leen ci, ñi ñu dugal ci biir gendarmerie rax leen ci, ñiy rey suñu gone yi, seppi leen leen. Benn pombiteer ci ab saako dina nëbloo saako yépp, dina nëbloo saako bépp, nëbloo pombiteer yépp. Kon pombiteer yu nëb yooyu, dindi leen ci saako bi, tegee leen nele, ñu jëflanteeg ñoom. Loolu mooy dëgg.
Baleen caaxaan, caaxaan baaxul. Bàyyi leen tergiversé bi ngeen nekkee. Frustration lay indi, te frustration mooy indi dox ñaxtu. Dox ñaxtu nag bu amee, l'irréparable dana ci am. Kon lii laa indi woon di dénku Bassirou Diomaye Faye ak président de la République ak Ousmane Sonko, président de PASTEF. Bu ñu bëggee seen nguur gi continuer, nañu taxaw ci lii, ndax yëf yaa ngi bëgg a yàgg te gisuñu benn aboutissement, gisuñu benn initiative, gisuñu lenn lu jëm ci loolu. Ba ñu waxee ne loi amnistie bi fanqul loolu, fanqul ñiñ fi rayoon wala ñu doon def ñaawteef yooyu, boobu ba léegi ab doxab jéegu kenn gisu ko ci. Trop nag, c'est trop. Mbir yaa ngi bëgg a ëppi loxo.
Naby Vision.
Mënuñoo rey 80 personnes, defaguñ ci jéegu, continuer di rey, kenn waxul. Lii nag kenn du ko seetaan. Dinañ ci wax nag ba keroog muy dugg ci seen nopp yi, ngeen bëgg a war xam ne li fi nekkoon bërki démb ak démb moo fi nekk ba tey. Kon jaa ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah. Xol bu naqare nag laa waxee.
Voilà gars yi, comme ni ngeen ko gisee, gatsa gatsa bi fii la amoon. Daanaka boo xoolee taal bee moom ba léegi mu ngi taax. Voilà, léegi nag li ko sabab du dara lu dul maanaam nekkul xew-xew politique, nekkul dara. Selon buñ sukkandikoo ci li nga xamante ni moom mooy askan bi, askanu Cambérène, ñoom nee nañu police ñoo rey seen ñaari ndaw. Police itam génn na def démenti, mu wax ni li xew, li nga xamante ni moom moo xew à travers un communiqué, mooy dafa am benn agent de police bu bokk ci septième compagnie boo xamante ni dañ koo agressé foofu ca Cambérène ci VDN bi. Li tax ñu agressé ko mooy moom dafa doon intervenir ci benn xew-xew boo xamante ni moom moo fa amoon. Bu ngeen dee xool ba léegi gis ngeen policier yaa ngi ñu ngi noonu di ñëw. Léegi bu ngeen dee xool, li tax ñu agressé ko mooy da doon intervenir ci benn agression bu amoon foofu noonu. Bu mu demee pour intervenir, ci la ko gars yi kii nu mu tuddati, ci la ko gars yi benn ci agresseurs yi aspergé li nga xam ne moom mooy gaz, itam jam ko paaka ci li nga xamante ni moom mooy digg ginnaaw. Léegi policier bi, papa ji jël ko, évacuer ko, yóbbu ko fi nga xamante ni moom mooy hôpital principal. Léegi bi ñu jógee ci hôpital principal la jubali fi nga xamante ni moom mooy fi nga xamante ni nu mu tuddati, police unité 15. Léegi police unité 15 bi dem ñoom itam pour def li nga xamante ni moom mooy patrouille foofu noonu, xool ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa toog. Léegi bi ñu demee foofu noonu, ñi nga xamante ni ñoom lañ ji ñooñ agression bi daw. Léegi ñaar ci ñoom daw dugg ci géej gi. Bi ñu dawee dugg ci géej gi, policiers yi ñoom nee nañ wër nañ leen ba sonn, gisuñu leen. Parce que affaire bi mu ngi xew dimanche 22 juin à 1 heure du matin la mbir mi xew. Léegi policiers yi ñoom nee nañ seet nañ ba 2 heures du matin gisuñu leen, ñoom itam ñu dem seen yoon. Léegi bi ñu toogee presque ay diir lu yàggul dara, la kenn ci yaay dem au niveau de la police, mu signalé kat doomam ça fait plusieurs jours ngi nii gisu ko ak yu demee noonu, àndaale benn photo. Léegi bi mu àndaale photo, policier bi nga xamante ne au fait moom la ñu agressé woon, gars yi woo ko, won ko ne ko ba xam xàmmee nga ñii nii léegi lii, mu ne ah xaw nañ niroo, mais moom mënul confirmer ni moom la, parce que fi agression bi amee woon dafa lëndëm. Fi agression bi amee woon dafa lëndëm. Léegi daanaka looloo sabab gars yi mer ba fippu démb génn gatsa gatsa comme ni ngeen ko gisee noonu ba voilà presque guddi gi yëpp ñu jàppante gars yi. Looloo sabab ba léegi comme ni ngeen ko gisee nii policier yaa ngi fi toog di xaar, xam naa dañuy xaar xale yi yeewu. Voilà, mais gannaaw police def na ci communiqué, yaakaar naa ni itam danañu xool lan moo xew. Léegi nag damaa jàpp ni moment bi gilet yi nga xamante ne moom le ministre de l'intérieur doon wax, yi nga xamante ne day ànd ak caméra, pour man il est temps que ñu jox ko li nga xam ne moom mooy takk der yi pour seeni intervention, nga xam ne lenn du lënt gars yi. Parce que boo xoolee aux États-Unis ak réew yi ci bari looloo fa am. De ce fait que tey policiers yi bu ñuy def yenn intervention yi demee noonu, amul lenn loo xam ne mën nañ ko ci def te gars yi duñ ko yëg wala duñ ko xam, ndax ñu mën a éviter situation yu mel nii. Parce que comme ni ngeen ko gisee ba ci deux voies yi fee ci kanam lépp booy daanaka biig yegg nañ fi ci gatsa gatsa baare tali bi xeex ak gars yi presque boo xoolee ba ay presque 0 heure moins ñu ngi fi woon. Man bi ma leen fi bàyyi en tout cas ba 0 heure moins fii yëpp dañ ko taaloon comme ni ngeen koy gisee noonu, pono yooyu ngeen gis ci kaw tali bi ak yu demee noonu.
Naby Vision.
Voilà, kon nag jàpp naa ni itam li nga xamante ni ñuy dénoncé ci bavure policière dafa bari, moo tax ministre de l'intérieur il faut que mu gaaw andi li nga xam ne moom mooy gilet yi ngir yu ci mel ni bañ a amati. Waaye itam ginnaaw mbirum agression la ñuy wax, loolu itam war nañ ci taxaw tamit defaat seetlu, parce que police rôle am mooy mu fexe ba askan bi am kaaraange.
Voilà, bu dee nag agression dafa am itam, ñooñu wax dëgg fa Yàlla, lu Yàlla xam doy na. Voilà, kon nag mbir yi daal mu ngi noonu.